Comme ñoo bokk benn côté. Gis nañ Aziz di fecc clip yi di dem. Ñoom ñu départ dematuñu. Mais man xam nga lan moo ma jaaxal? Lu tax jigéen ñi bokk ci gang bi?
D'accord.
Jigéen
Jigéen, xam nga dégg yow jàng jimboor yow.
Waxal rek.
Jigéen
Non, ñii.
Mais
Non, am na jigéen ñu ci mën a bokk, mais jigéen yii ma gis ñu bokk ci. Bokk ci nii.
Mais jigéen
Ba pare ñoom sax ñoo raylu Waali. Jigéen ñooñu moom mun nañ jàpp ñoo raylu, parce que segam dem nañ ba yegg. Daa di ñoom ñoo xelal góor ñi ne leen am na lu doon yëngu ci néeg.
Parce que lu daanu jigéen.
Dégg naa ñu delluwaat ubbi.
Pour rey Waly.
Waaw.
Jigéen ñooñu ñoo reylu Waly en fait.
Waaw.
Donc jigéen ñooñu.
Waali bu amoon fit tuuti rek.
Ndeysaan.
Kon dana doon mucc quoi. Ba pare dana Waaw, mais boo ragalee doo génn.
Mais peut-être bu dee dañ koo tëj sax, bu dee dañ koo tëj ci néeg yóbbu sa téléphone.
Ba pare deret bu mu gis, bu fekkee dafa teg bët loolu. Tamit dafa ragal rek.
Dafa ragal.
Dafa ragal rek.
Gis nga loolu.
Ba pare man lu ma ci jaaxal, gars yi, information yu njëkk a joxe Bamba, dañuy wax naan dafa mel ne Aziz kii Waly moo njëkk a dee, parce que Waly moo gënoon a yàqu.
Xanaa am loo Waali bu ñeme woon dëgg sax.
Parce que ci salle
Bu dimbale woon Aziz ci xeex bi tuuti rek, gaa yi daw.
Ay heure rek lañu rawante.
Pourtant xoola xoola ngoone.
Même jour lañ leen rey ñoom ñaar.
Ngoone wax bi Aziz Dabala di xeex. Am na nu Waali doon yëngoo tuuti rek, gaa yi dañuy daw. Parce que Aziz moom xam naa ko, booy ginnaaw raay la, jàmbaar.
D'accord.
Comprendre nga li mu la wax.
Wallaahi.
Waaw.
Ragal lu jéggi raay.
Waaw.
Waaye nag lépp ginnaaw raay la xew.
Alors ba tey dañuy dellusiwaat un peu ci Ngoné, le temps ñuy ñëw si Amina encore pour wax toujours ci li nga xamante ne bii rek mooy mbir mi nga xamante ne bii moo xew. Dañ ciy gërëm waa Wave, gërëm itam Sonatel ñi collaboré ak division des investigations criminelles ñëpp, parce que lii Sénégal yëpp dañu yàkkamti woon bi. Ci kanam tuuti peut-être di ngeen xam lépp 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 lépp, parce que ñun aussi dinañ am lu ñu leen ci jox, même su fekkee du lépp, dina am lu ñu leen ci jox ci ay détails yu meurtre bi. Déjà am na ci lu ñu commencé. Pourtant am na ay xale jigéen yoo xam ne dañ leen a tuumaaloon rek. Waaye ñooñu itam ba tey ñi ngi am lante ak yoon ba tey jii. Dañ leen a tuumaaloon, mais ba tey ñu ngi am lante ak ay yoon. Ah donc mi ngi noonu pour te dire que yoon li ñu naan fàtt fépp. Yoon lépp la bëgg a leeral benn yoon. Donc Ngoné, pour wax rek ci mbir mi nga xamante ne bi démb en parallèle parents Wally yi démb dégg nañu ko, dégg nañu ñoom aussi fi ñu waxee. Donc mais toujours resté ci cadre Wally rek mi nga xamante ne bi moom aussi xale la boo xam ne moom la ñu mujjee rey, et pourtant ñu ngi doon wax naan moo gën a yàqu parce que ci salle de bain bi lañ ko
Ci salle de bain bi lañ ko fekkee, waaw. Parce que d'après lu ñuy dégg, dañ doon dégg ne ñu ne Wally moom la ñu njëkk a, dafa mel ne moom la ñu njëkk a rey, parce que moom moo gën a yàqu, moom moo njëkk a yàqu ak yooyu. Mais d'après si lu ñu expliqué ci information yi nga xam ne moom lañ jot, parce que boo xoolee Wally en personne moom la ñu njëkk a rey, parce que la moom la ñu mujjee rey du moins, parce que ñëpp dañoo yaakaaroon ne moom la njëkk a rey, mais moom la ñu mujjee rey ci d'après information yi nga xam ne moom la ñu jot. Ba pare ci rayin bi nga xam ne moom lañ ko rey moo nekk loo xam ne lu doy waar, parce que dañ doon wax naan Aziz dañ ko rendi. Am na loo xam ne buñ loo ko defee ba nëpp nëppal ko ba defar la ba teg la, nga xam ne ñii ñu ñi ko rey nii dañoo ànd ak conscience tranquille, parce que benn rey nañ ko te xam naa ne li ma wóor ba wóor, ki rey Aziz Dabala du benn, du ñaar, du ñett, parce que Aziz boo ko xoolee ci comportement da ngay xam ne du ragal. Mais nag comme xale bi xale la te tamit mi ngi woon ci beneen néeg bi, bokkuñu ñoom ñaar ci chambre bi nga xam ne moom lañ nekkoon. Tey boo gisee ay nit ñoo xam ne dañu sone ñëw toog, nga dégg coow, dégg bruit, te bu dee mu Aziz dañu njëkk a rey doo ko ñëw ci xale bi, man dama ne xale bi kon lan moo tax mënul woon jël téléphone am mu woote? Ba pare parce que ci benn kër, imaginel fu crime nekk, fu crime nekk Bamba, rayante am fa, saagante am fa, dem ba paaka am fa ci ñoo xam ne say xarit yoo xam ne peut-être bi ñuy ñëw yaa leen ubbil. Te boobu Aziz, ci d'après li ñu wax, nee nañu Aziz moom moo mujjee dee. Kon lan moo taxoon Aziz bi mu déggee coow loolu ci diggante benn appartement, ci biir di diggante benn appartement boo xam ne ñaari nit ñoo xam ne lu ñuy rey la, te kenn ki reyaguñ ko, rey nañ kii ba pare dem ñëwaat, mu nekk ci ñaari yuuxu yi nga xam ne diggante 8 heures ak 16 heures yi nga xam ne ci loolu la, diggante 8 heures ak 16 heures yi nga xam ne ci la ay dëkkandoom wax moom la ñu dégg benn ñetti woyaa yooyu bi mu dégg, bi ñu dégg ay 16 heures ak benn yuuxu bi nga xam ne bruit bi ñu njëkk a dégg ci 8 heures. Dama ragal ne comme ñoom xamoon nañ ne Aziz mi ngi fi te boobu amaguñu woon ci moom accès bay yóbbu téléphone yi, est-ce que Aziz instant yooyu xale bi di moins mënul woon woote, wala mu yëngatu def benn signe pour wane ne def nañ dara, wala mu frappé bunt bi, wala yeneen ak yeneen? Parce que affaire bi tamit yuuxu dina jëf fuñ ko foogeewul de Bamba. Lii dina louche trop.
Jib na fa ba pare.
Waaw, di li loolu louche na trop parce que di d'après Si analyse bi ñu def, man sama analyse laay def. Bu dee Aziz la ñu njëkk a rey ba dem.
Wallaahi.
Ba pare xale ba mi ngi ci biir néeg ba. Boobu ak téléphone am ak yëpp, ba gars yi, ba jigéen yi ñuy wax ne ñoo signalé ne kon que xale bi dinañu gis, te boobu gisaguñu Aziz. Ko gisaguñu booy bi. Kii booy bi nu mu tuddati, Waly.
Waly, waaw.
Kon Waly lan moo taxoon mënuloon signalé ba pare xeex boobu ak bruit boobu ba ñu nekk ci biti di dégg wuy yaay yooyu? Kon Aziz mi nekkoon ci chambre bi, nga xam ne ci d'après li ñu wax ne moom la ñu mujjee rey, kon la moo tere xale bi Waly mu réagir?
Waaw, mais Dëgg la, mais
Man loolu mooy sama problème.
Dafa
dëkkandoo yi tamit.
Allez-y.
Parce que dëkkandoo yi li ñu joxe noonu, information boobu ñu joxe. Effectivement, parce que déggoo ñu ne bruit bi ci salle bi la. Ñooñu bi ñu ñëwee, Aziz dafa génn néegam toog ak ñoom ci salle bi. La xew yëpp ci salle ba la xewee. Bañ ko defee li ñu koy def ba pare, lañ ko dugalaat biir néegam, muur ko, dem seen yoon. Kon xam nga xam nañ fi dara bam di nekk. Xam nañ fi ay yéreem di nekk. Xam nañ fi xaalisam di nekk.
Ku ko yàgg fréquenté la.
Ba pare def seeni affaire, jël seeni mbir bàyyi fa. Seen yooyu ñu fa bàyyi yëpp, chanvre indien yi ñuy wax ak yooyu yëpp.
Yamba bi.
Ñoo ko fa bàyyi dem seen yoon. Pour mën a jaxase mën a jaxase xelu sénégalais yi.
Parce que Aziz boo ko xoolee da ngay xam Te Aziz boo ko xoolee da ngay xam ne bokk na ci nit ñu yiw. Benn ci témoignage bi nga xam ne def nañ ko ci moom, bokk na ci nit koo xam ne du faat li nga xam ne mooy waxtu.
Du faat waxtu.
Beneen ci Waly, beneen signe bi nga xam ne moom lañ wax ne yaakaar naa ne julli signe la. Boo xoolee xale bi nga xam ne nit ku yiw la. Ndax jëwam bi dafa julli ba li nga am li nga xam ne mooy signe julli.
Xale bi ay Pël lañ, ay pëlu filaado lañ ñooñu. Wax dëgg yàlla. Yàlla kese lañ.
Mais ba pare Bamba dafa am leneen loo xam ne wax ju ma naqari boo xam ne dama ko dégg ci ay waajuru xale bi ñu wax ko. Loolu rafetul.
Mooy.
Nit bu demee ba génn àdduna. Xam nga tey ji boo yoree sa doom ba ci yenn âge yi, nga dem ba nga xam ne yow gisatoo ko, déggatoo ko, nga xam ne ci ay loxo la nekk. Tey ji waa kër ñoom Aziz Dabala tey bu ñu jëloon kooru Aziz dem denc ko pare bëgg a jël kooru Waly denc ko, lan la ñuy wax? Mais dafa am ay paroles yoo xam ne dafa ñaaw. Xam nga nit bu demee ba dem rek da ngay rafetal, mais bu ñu demee ba tàllal la micro, surtout maag si koo xam ne yow gëj nga koo gis, gëj nga koo dégg, te muy sarak, xamoo ci yenn condition la nekk. Kon boo ñëwee di def ñu tàllal la micro nga wax, waxal wax ju rafet rek, ndax kii fi mu nekk soo gisee Waly mi nga xam ne mi ngi woon ci condition bu baax. Xiiful woon, raflewul woon, te lu muy mënta doon jël na ko ba téye ko. Kon waa këram bu ñu génnee, dañu waroon def témoignage bu rafet.
Alors dinaa ci ñëw en grande pompe, loolu dinaa ci ñëw.
Mais ñoom
Je pense que moom laay mujjee ci waa kër Waly yi ak li ñu wax ak, mais damay des ba tey ci li nga xamante ne bi Sénégalais yëpp ku nekk mu ngi ciy xalaat. Déjà ñun information yi ñu nekk di joxe, c'est des informations juste vrai yoo xamante ne bi en tout cas fi ñu ko jëlee du ñu leen ko wax, parce que it nag yaakaar naa ne journaliste bu ne dafay protéger ay sources am. Allah kulaal mënul wax, mais li ñu leen wax ni dara du ko ci dindi parce que moo am. Am na ci loo xamante ne bi nag duñ ci egg parce que yoon may ñu ñu egg ci yenn xibaar yi, parce que enquête bi dafa am fu mu toll, te fi mu toll nii, fi mu nekk nii, dafa laaj ñu protéger lu baree bare bari. Mais li ñu dellusiwaat rek, Amina, mooy ci retrait Wave yi nga xamante ni wax nañu ko. Parce que ci retrait Wave bi à préciser, est-ce que borom kap bi bi ñu retrait Wave bi ci la leen doon xoolal ndax am na ñu kuy ñëwam déet, wala bi ñu demee ci kër gi di dugg pour faat Aziz ci la leen doon xoolal?
Ci information yi ñu jox, borom kab bi, boo ko xoolee ci image yi sax, moo nekk ci buntu Wave bi di leen xoolal. Xale bu góor bi dugg, moom moo bi 28 minutes après bi ñu fàttee Aziz ba pare, moom moo dem récupérer ci compte Aziz 3000 francs. Site ba mu ko fa mu ko récupérer, point Wave ba mu ko récupérer, déjà ñun ñëpp am nañ ko. Fa mu nekk, lieu ba mu nekk it, ñun ñëpp am nañ ko.
28 minutes nga wax après.
28 minutes après, parce que ginnaaw raay ak Technopole sorianto.
Maanaam bi ñu reyee Aziz, 28 minutes lañ ci teg ñoom.
Ñu dem récupérer ci téléphone am 3000 francs.
3000.
Léegi borom casquette boobu nekkoon ci internet bi, ñëpp naan borom casquette bi tam naan lii man àttanuma ko.
Ay defaral ko.
Defaral ko. Di wax moo yooyu nga xam ne wax dëgg yàlla gaañ na xol yépp. Kooku lan moo taxaw ci bunt bi, sol casquette bu bleu bi, sol débardeur bu bleu bi, wane gi di xoolal ki dugg ci biir ba xam am na ñu leen topp, am na ñu leen topp. Mais nag jërëjëf yàlla, caméra surveillance yi ci mbedd mi ak caméra surveillance ba nga xam ne moo nekkoon ci biir foofu topp na leen ba fañ dem toog.
Bi ñu retiré 3000 yi.
Bi ñu récupéré 3000 yi ba pare, quatre personnes, ñoom góor ñi, jigéen ñi nag booba xam naa ña ngi ca wàccaayu màggal ga.
Ok, donc ça veut dire que ñoom bi ñu rayee ba pare, 3000 lañ am pour mën a retirer ci compte Aziz ko fait.
C'est parce que xam naa lañ fa fekk bëriwul, ndax comme ni ko Jimboori di waxee sànq, liñ leen yónnee pour màggal gi, xëy na Aziz séddale na la mu waroon a séddale yépp, xëy na la ca desoon bëriwul. Ndax bi ñu dékkee Aïda micro, muy rakkam boobu Aïda Ba, maa ngi leen di masaluwaat encore bu baax a baax. Bi ñu ko dékkee micro, maa nga fa woon, man ak Daouda Wali ñoo àndoon ak Pape caméraman. Bi ñu ko dékkee micro bi, ndeysaan, ba muy teg kii bi noonu, man damaa daw Foofu laa daw parce que mënatuma. Bi Aziz naan ko yónnee naa la 60 000, 15 000 yi jël ko, lii joxal ma ko sama mag bi, nangam nangam. Aziz kon séddale woon na xaalis bi. Xëy na la desoon ca compte ba bëriwul woon, amaana nag am na lu fa desoon, am na lu fa desoon, te lim bi yaakaar naa ne ñun waa Feeling Dakar am nañ ko.
Am nañ ko.
Waaye xëy na amaguñu ndigal, amaguñu ndigal ci joxe lépp.
Mënuñ ko, waaw.
Photo yi yeeg yépp am nañ ko, macha Allah, waaye amaguñu ndigal ci joxe lépp comme ni ko Bamba di waxee. Suñuy suuf nag duñu xam fu ñu koy jëlee, waaye lu ngeen bëgg lu leen leer, bu yeboo ngeen scotché. Ku abonné gul woon, ñëwal nga abonné.
D'accord. Amina, donc mu nekk loo xam ne yow en tant que doomu ginnaaw raay, nga gis ne mbir mi ñi ko bokk ñëpp ginnaaw raay lañu dëkk, c'est-à-dire que ñi rey Aziz ay dëkkandoom lañu, mais jigéen même ba ci jigéen ñi nga xamante ne bi cité nañ leen ci sax.